الشيطان
والنفس والخلق مدى الأزمان.
ولي في دارين كن
ماذا لا تزل ملاذا
وفي ما وصفيا
قلبا وقلبا ترقية وهبا في الحياة والردى
ولي وكن ولي موتي
وفي القبر وفي القصر غدا.
ولا تزل
يا في سحاميا وحاجبا ورابيا ومرشدا معلما وقائدا إلى الهدى مكرما وناصرا ومتعبا ينفعني وبالتفا وسالك الخلاص
وحافظا وجاذبا واديا بكل ما وباللكم وتكفني
عن جملة المعاصي
وباللكم.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Di nuyu Sëriñ Cheikh Diop Mansour, di koy ñaanal mu yàgg fi lool ci wér ak mboolem njaboot gi ñëpp rek. Ñu ngi soññ bu baax, di soññ suñ bopp ci li nga xam ne si mooy dëgmal di màggalu Daaru Rahmaan Jaw. Mboolem njaboot gi yëpp ñu góorgóorlu ci te xam ne day ndigal loo xam ne mi ngi jóge ci Baye Serigne Diaw Mansour wàcc ci mboolem njaboot gi. Serigne Cheikh di jëwriñ ji, kon nag ñu ñëpp dañoo war a maase rek góorgóorlu ci def ndigal li nga xam si moom lañu Baye Serigne Diaw digal. Ndax màggal gi day màggal koo xam ne Serigne Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma moo fi ñëwoon yendu fii ba xëyaat suba doog a xëy ñibbi. Kon nag Baye Serigne Diaw daa ko màggal ay ati at ba làqu ñu koy màggal, boole ko ñaanu Baye Serigne Diaw Mansour mooy bis bi nga xam si ci la wujju woon suñ borom. Kon nag ñun ñëpp dañoo war a takk góorgóorlu bu baax, fas yéene ko def ni nga xam ne si noonu la ko sëriñ bu bëggee. Ndax li muy faral di wax naan lépp loo xam ne si xool nañ def nañ ko ni nga xam si noonu la ko sëriñ bi bëggee rek, li nga xam si moom lañ bëgg ñun daan ko am. Buñ xool ñun jamono ju naq rek ju neex ñun suñ yoon nekku ci, ñun na suñ yoon nekk ci sëriñ bi rek, suñ ko defee rek li nga xam ne si moom lañ bëgg ñun daan ko am. Ñu góorgóorlu ci bu baax baax ci xam ne màggal gi képp koo xam ne suñ borom dogal na nga góorgóorlu ci sa kemtalaay kàttan, suñ borom dana la fay. Ndax ndigalul Baye Serigne Diaw Mansour la, ndigalul Baye Serigne Diaw Mansour ne ñun liñ ci xam mooy jëfe rek. Képp koo xam ne si bëgg nga lu baax wala bëgg nga ëllëg suñ borom ci Baye Serigne Diaw bu lay fay, mu fay la ko fay nu wii, mu ne ko fas yéene lii nga xam ne si moom la santaane mu def ko. Kon nag nañ leen góorgóorlu bu baax ci ndigalul sëriñ bi, góorgóorlu ci màggal gi luñ ci mën ñu def ko. Ndax fii ñu nekk nii sax nga xam ne mooy jumaa ji tamit gis nga ko nii, dañoo war a kuule sooroor bi ci kaw. Kon nag ñëpp dañ cee war a jàpp, ndax néegu Yàlla moom defal ci defar sa bopp dong la. Te kër dëkk Baye Serigne Diaw bii lu fi waay def say ba nga xam ne sa bopp nga koy def, te lu ci waay def say ba nga xam ne Baye Serigne Diaw Mansour gis na ko, njaboot gi gis na ko, ndax amuñu lu dul dëkk bi, amuñu lu gën a màgg dëkk bi. Lépp loo xam ne si am nañ ko suñu sañoon bés Daaru Rahmaan Jaw gii lañ koy def, ndax Daaru Rahmaan Jaw gii buñ amoon li nga xam ne si moom la ñuy def Tuubaa tamit Daaru Rahmaan lañ koy def, ndax Daaru Rahmaan mooy suñu Tuubaa, mooy suñu lépp. Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Ñi nga xam ne si mooy gan ñi nga xam ne ñoo ñëw ci màggal gi tamit, nañ fas yéene màggal si ca bañ a màggal rek, ndax màggal si mooy da ngay fas yéene yor sa jukki alxuraan wala nga yor sa jukki xasida, saa su ne ngay jàng sa alxuraan di jàng sa xasida ak siyaare ci bëgg lu baax, ci lépp loo xam ne si lu dul noonu ñu moytandiku ko bu baax a baax a baax. Li nga xam si moom lañ fi sàkku si daal nañ fexe ba nañ ko am, mooy lu baax lañ fi sàkku, lu baax lañ fi sàkku si mi ngi fi. Képp koo xam ne si sàkkoon ko ni nga ko war a sàkkoo da nga ko am, da nga ko am incha allah. Képp koo xam ne si nag nekk nga fi leneen tamit lu la dal tamit yaa ko teg sa bopp waaye kenn tegulu ko. Kon nag nañ leen ci góorgóorlu baax ca bàyyi ci xel bu baax, ndax xam ne dëkk bii ñu jëm dëkk ni lépp loo xam ne si ñi ngi koy tere Touba Maaruf, ñi ngi koy tere Daaru Rahmaan Jaw gii. Lépp loo xam ne si ñi ngi koy tere Touba rek ñi ngi koy tere Daaru Rahmaan Jaw gii. Kon nag lépp loo xam ne si tamit nit buy màggali fas na ko ci xolam, nga xam ne mooy dëgg ci moom ci muy lu baax, suñ borom dana ko defal. Waaye lépp loo xam ne si ne ni def na ko ci ab safaan tamit boppam dong la koy teg waaye tegu ko keneen.
Kon nag ñi ngi ñaanal Sëñ Cheikh Diaw Mansour mu yàgg fi lool ci wér, te ñu yàgg koo màggal, woote ko ay ati ati at. Ñi ngi sant ñëpp ci gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahimi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ixwatal imaani wal iraada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam. Di sant Yàlla bu baax nag bi ñu dellu siwaatee ci bis bi nga xam ne moom la ñuy jublu, di bisu fàttaliku ak bisub cant, bisub ñaan. Dañu wax ne wa inda dikri saalihiina tanzilu rahma. Bu ñu fàttaliku gaa yu baax yi, sunu borom subhaanahu tabaaraka wa taala day wàcc yërmandeem. Te tey ñu nekk ci jublu fàttalikuwaat bis bi nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ñëwoon na ko fii ci dëkk bi, gane si taalibeem ba Baye Serigne Diaw Mansour ak mboolem bokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon. Te loolu mi ngi amee woon 1955 la fi Serigne Cheikh Gaïndé Fatma ñëwoon fii ci dëkk bi, fanaan fi. Dafay yendu fanaan fi, xëy suba ba mu yor yor bi dëgër mu door a dem, ngir cër boo xamante ne nii ne joxoon na ko Baye Serigne Diaw Mansour ak bëgg gum ko bëgg woon. Daf daan wax sax naan Serigne Diaw sama moom noonu la bëggoon. Waaye cosaanal dëkk bi mooy Baye Serigne Diaw Mansour bi mu gënee àdduna, ñu jël ko yut ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mu tuddal ko boppam bàyyi taxam boobu di Serigne Sayer Diaw, mu yor ko, yar ko, jàngal ko, lañ war a def ci moom lépp mu def ko ci. Mu nekk bustaanul aarifiina, di bustaan gi nga xam ne Cheikh Mansour moo ko sañcoon 1914, waaye ñu jële ko fa moom ak way juróom wa indi ko Ngijaan Sàll 1914 15 ci kilifteefu maam Youssoufa Sall mi way juru Baye Ablaye Sall, mbokk ak Baye Serigne Diaw ndey ak baay, moom ak Baye Modou Sall. Ginnaaw gi la ko Serigne Sayer jël ko indi ko Jawe, yor ko fa mook doomam ja Serigne Cheikh Astou. Ñu nekk foofee dafa jaamu sunu borom ba Serigne Sayer dem, Serigne Cheikh Astou tim toog fa matul at, moom itam mu dem. Bi nga xamee ne nag Baye Serigne Diaw Mansour jóg na ba taxaw, xam ne mënut a ñàkk liggéey, dem gori ab àll boo xam ne ci la dolli liggéeyal Serigne Touba gën a yaatal. Ci la jógee nag daal di dem fële ca wetu Malam Odaar. Léegi bañ woon ko fa ab àll, mu ne nag moom balaa cee def dara day dem ba ci Serigne Cheikh, bu ko defee mu tàggu ko, waxtaan ceeg moom ba noppi. Bu noppee nag bu ko ci joxee ndigal mu door a ñëw jublu ci loola. Fële ca wetu Malam Odaar, loolu la Baye Serigne Diaw nettali. Bi mu defee noonu nag daal di dikk ci Serigne Cheikh, daal di ko koy wax, daal di ne ko man de damaa bëggoon ab àll boo xam ne dama ko bëgg a gor ngir yokk fu ma mën a fàggoo addiyee liggéey bi. Waxanoon nañ ma fa sax day fële ca wetu Malam Odaar barab boo xam ne wan nañ ma ko. Serigne Cheikh nee na dënn ba mu yàgg mu ne ko foofu sax de baax na, waaye dafa sori, danaa la wutal fu baax fu jege, toogal diglu ma. Mu ne teg ab diir, benn bis muy dem ci Serigne Cheikh di yóbbu ay addiyam, ba mu àggee mu ne ko barab boobu ma la doon wax sax de noppi naa ci, sëñ Bay Fallou laa la booleel, demal ci sëñ Bay Fallou, boo demee dana la ko wan. Waaye sëriñ nee na ma dikkee ci sëñ Bay Fallou wax ko ko, mu ne waaw loolu koy sëriñ bi wax na ma ko sax, waaye foofa sama rakk ju baax judu soppeeku moom laa fa yebal, muy Abdourahim, boo demee ca moom, moom dana la wan àll ba. Waaye sëriñ jóg 1950 daal di ñëw. Bi mu dikkee mi ngi fekk sëñ Abdourahim di door a sanc ay néeg yu néew moo fa nekkoon. Ba mu dikkee mu daal ne ko bismillah, fii de lañu sëriñ bi wax, daal di koy joxañ foofu ci wetu sump gi, foofu mu nekkoon noonu ci wetu kër aljël gi rek, kër googu ci féete penku.
Mu tegtal ko foofu ne ko mu dal foofu. Ba mu dalee foofu daal di fay yëkkati ay néegam 1950. Ñu nawet fa ba nawet ba jeex. Ba nawet ba jeexee nag lañ fa door a jóge, door a jël jàll si nag ñëw nii, nga xam ne digganteem ak foofu 2 kilomètres rek lay toll. Ñu daal di def yoon wi nga xam ne moom moo jógee woon Mouré dem Mbos, aw yoon la woon. Yoon woowu moom lañ def ne mooy digg wi diggante Daaru Njaay ak Daaru Rahman Jaw. Moo tax yoon wi Mouré la jóge woon jëm Mbos, yoon woowu moom mooy digg wi. Ñu tàmbalee foofu di gor di gor di gor di gor ba dugg ci biir Saalum bi lu xaw a bari, far daal di daje ak forêt classée bi nga xam ne moom moo fi nekkoon. Loolu moo waral gor bi yem foofu, ndax ci forêt classée la, forêt classée kenn du ko gor. Waaye teewul suñu borom dimbale ko ba mu amaat ci penku ay tool yoo xamante ni jox nañ ko ko fa. Histoire bi xaw naa gudd, waaye lépp xam naa ko, waaye liñ bëgg a leeral moo tax dañ koy gàttal. Bu ko defee nag muy suñ tool yooyu nga xam ne Baye Sëñ Diaw Mansour mi ngi ko tuddee Bayla, Daarul Bayda la ko tuddee, muy Bayla ak Serigne Cheikh gale, ndax bëgg gum bëgg Serigne Cheikh rek. Loolu la mooy tool yooyu. Ñoom ci tool yooyu ci lañ moom lañ mujjee jot ci yi nekk fii ci dëkk bi. Bi mu ñëwee ci dëkk bi nag, fii ñu nekk nii jumaa ji nekk fi la daloon, ci dimb gi fi nekkoon ñu daan ko wax dimbu jàkka. Bi mu dikkee fi la dal, ñu daal di dagg ci ngeer mi, daal di laytaay, daal di jël morceau yi ñu yoroon lal ko ci kaw ngeer mi. Sëñ bi keroog ci foofu ci kaw ngeer moomu ci la tëdd, ci la fanaan. Ñu xëy suba daal di def benn mbaarum ngeer lañ def fii ñu toog nii jumaa ji nekk, fii lañ ko def mbaarum ngeer mi. Léegi nag daal di tàmbali liggéey bi, liggéey bi daal di tàmbali. Loolu nag am na ay mag yoo xam ne fekke woon nañ ko, mag ñi ko fekke woon bokk na ca rakkam jooju di Baye Abdoulaye Sall ak rakkam jooju di Baye Mout Sall ak Baye Brane Sall. Waaye ñi ngi àndoon tim nag ak Baye Madiaw Faali, Baye Madiaw Jaw, Baye Cheikh Khady ak Sëñ Khady ñoom àndoon tim ak Baye Maram Jaw. Baye Maram mooy way juru Baye Cheikh Astu, Cheikh Astu sun doom baaje rek la. Cheikh Astu mais nekk mox mox mooy way juram. Baye Maram moom mooy way juram ak mag Jaw ma nga xamoon rahimahullah, ak Baye Mor Jaw, ñoom ñaar ñoom ñoo bokk, ak Baye Cheikh Yadd ak Baye Mor Diop ak tim Baye Ibra Diop. Baye Ibra Diop mooy Baye Yaas Diop, baayam way juram mooy Baye moom mooy Baye Ibra Diop, ci la bokkoon. Dañuy lim rek ñi nga xam ne ñoom ñoo fi njëkk. Naka noonu tim ginnaaw gi Baye Mor Loum moom it ñëw na. Baye Mor Loum ci mag ñi la bokk. Baye Bàcc itam ñëw, moom itam ñëw na. Baye Ablaye Sey moom itam jógee Pataar daal di ñëw. Noonu tim ke nijaayam bi Mamadou Matar Bey moom itam daal di ñëw, waaye moom ginnaaw gi la ñëw. Li may wax ni mi ngi tàmbalee 1950 ba 57, ñii nii ci date boobu la ñëw, donte yemandoo wun fi, ñëwandoo gun fi ñëwandoo, waaye ñii nga xam ne ñoom ñooy njëlbeen gi mooy ñooñu ma njëkkoon a lim ak Baye Abdou Fall. Baye Abdou Fall Danki, Baye Abdou Fall mooy way juru Ibra Dieng Fall ak Njaga Ami Dieng, ñooñu seen wayjur Baye Abdou Fall moom itam ci ñi fi njëkk ñoom ci lañ bokk. Ak leneen ci mag ñi, bu ko defee ñu daal di ñëw kalaasu Baye Sëñ Say gi, ñoom ñooy ñi nekkoon ci biir kër gi, Baye Sëñ Say ak Baye Ñaaya ak Baye Sëñ Awa. Xawoon na noo bari ñi nga xam ne ñoo toppoon sëñ bi, mu joxoon leen woon, ak Baye Malo Diop. Baye Malo Diop ci la bokk, mooy wayjuru Seex Malo, moom itam ci ñi xale moom bi mu fi ñëw moom ci xale yi la bokkoon, ci xale yi fekke woon sancu dëkk bi ci la bokkoon, waaye ci gone yi la bokkoon. Ñooñu daal ci gàttal ñooy mag ñi nga xam ne ñëwoon nañ fi fekk si fi, ànd si fi ak Baye Sëñ Diaw Mansour.
Ak seeni waa kër, seeni soxnaak ak lenn ci seeni doom yoo xam ne booba doonagun woon mag, ñenn ñi dañuy door a samp kër, ñenn ñi sampaguñ sax kër. Ñu nekk ci dëkk bi ñoom ñëpp dajaloo muy benn baat di diglu sëriñ bi, muy bàyyi sëñ Jaw Mansour. Ñu nekk feek moom di liggéey, def fi 51, 52, 53, 54, 55, di juróomeelu at bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ñëw fi, ñëw ci dëkk bi. Ba mu dikkee booba dëkk bi xumb na, kontaan nañ. Ndox mi mbar lañ ko doon rootee di ko indi mbar, lenn ni ñu koy rootee ji Mura, lenn ni ñu koy rootee ji fële Taaba. Waaye booba yooyu rek ñoo fi am, ndax teen yi fi nekk yëpp bënnagul, ne saw na bënnagul, donte moom mooy fi njëkk a bënn, Daaru Njaay itam bënnagul. Waaw, yu teen yooyu ñoo fi nekkoon. Léegi nag bi ñuy rootee ji mbar di indi, di roote ji Taaba nu di indi. Ah, kuy ñëw itam booy ñëw loo mën a indaale ci ndox rek da nga koy daal di indaale, donte sa gutt la wala sa bidon wala sa defukaayu ndox boo mën a am. Boo jógee àll, boo rombee fu mel ne Colobane wala dara wala mbar, da ngay duy la nga yor, bu ko defee indaale ko. Xam ne yombul daal, xam ne ndox daal yombul fi nga jëm. Noonu la ñu sañcee dëkk bi. Dëkk bi nag dimb yi fi nekkoon, muy dimbug Baye Cheikh Yade ak dimbu jàkka, ak dimbu gi nekkoon ci buntu jàkka ji, ak gi nekkoon ci wetu teen bi te féete ko ci wetu kër Baye Modou Diop Gueye, foofu amoon na dimb, ak gigis gi, ak guy gi ñuy wax guy njool, ak guy Baye Mor Diaw, ak daqaar gi ci gi wana ko Baye Sëñ Diaw. Yooyu yëpp fi lañ ko fekk. Daqaar gi Baye Ibra Dieng maa ko laaj, mu ne ma daqaar gi fi lañu ko fekk, ak gigis gi, yooyu moom fi lañ ko fekk. Baye bi loolu Baye Ibra Dieng moom ma ko nettali. 1955 bi fi sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma di ñëw, at moomu ci la sëñ Modou Diaw mi gane àdduna. Bi mu ñëwee gane àdduna, sëñ Modou Diaw ci daqaar gi ci lañ ko daan bootal. Dañ daan jël morso teg ci daqaar gi, jël ko teg ci, daal di koy bootal daqaar gi, takk ko ci daqaar gi. Kon loolu moo lay xamal ne daqaar gi fi lañ ko fekk, ndax mënuñoo gor daqaar gi. 1951 ñu gor ko dëkk bi, def juróomi at daqaar gi ñu mën ko fiy jëmbat mu màgg. Ndax damaa dégg ñu ne daqaar gi dañ ko fiy jëmbat, daqaar gi kenn jëmbatu ko fi, fi lañ ko fekk. Loolu Baye Ibra Dieng moo ma ko wax ci gémmiñam, rahimahullah, yal na Yàlla dolli ko njëgal ak yërmande. Moom itam ci ñi fi njëkkoon ci la bokk, ci mag ñi ci la bokk. Gi gis gi tam kasaale ko noonu moom itam dañ ko fay fekk. Ak garab yooyu ma la fi limaloon. Am na yeneen i garab nag yu fi nekkoon, waaye yooyu dañoo taxaw. Am na, amoon na fi ay xaasew, loolu amoon na fi ay garab yu son, yooyu yëpp léegi gisatuma ci genn, te yooyu amoon na fi. Amoon na fi tam yeneen i garab, waaye garab yu ci bari léegi da ngay gis ne yu bari toxu na. Ak ay darkase, ay darkase tam aussi amoon na fi. Mu nekk dëkk boo xam ne biñ koy sanc ci jaamu Yàlla moom moo tax ak liggéey. Ah, biñ ko sancee noonu tam ba noppi, bàyyi sëñ Diaw Mansour daal fii def daara alquran, dem jëli Baye Abdou Diaw mu ñëw di fi jàngale. Bari na ñu bari ñoo xam ne ci loxo Baye Abdou Diaw ci la ñu dalee ba la ñu xam ñu xam ko. Ndax man mii ba may dal, sëñ bi dafa wax Baye Abdou Diaw ne ko Mamor damaa bëgg mu dal. Ñu yëkkati alluwa jox Baye Abdou Diaw mu bind ci loolu ñuy bind rek, asa wa jàlla sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam, bismillahi rahmaani rahim. Loolu la ci bind. Bi mu bindee loolu ba noppi, daal di jàpp ci sama loxo, ma daal di ànd ak moom ñu dugg ci néeg sëñ bi. Biñ duggee ci néeg sëñ bi, mu daal di koy jox alluwa ji. Sëñ bi daal di jël ab bant, bantu xat, loolu comme tey ci man, daal di tàmbali sama araf yooyu. Baye sëñ Diaw man moo ma dalal sama araf yooyu. Ay ba ma ko sayee ba noppi nag, mu daal na dem kon ca daara ja te jàngi. Ma daal di dikk ci daara ja. Booba fi ñu doon jànge mooy fii ñuy reere, reerukaay bi, fii ñuy wax reerukaay bi, ak guy ma nekkoon na fi, ak ndon.
Moo fi nekkoon foofu ci ron bi, foofu lañ doon jànge booba, muy foofu ci buntu kër sëñ bi rek, foofu ñuy wax reerukaay, foofu la daara ji nekkoon, foofu lañ daan jànge. Daanaan jàng tam fii ci biir daara ji nii, waaye fee moo ëppoon, maanaam bu ñuy jël dars, maanaam bu ñuy jël bind wala yooyu, fee lañ koy jële, foofu lañ ko doon jële di fay jàng. Ñu bari foofu lañ jànge, ay Seex Faateek, ay Sawru Geek, Laay Jóob ak Sadda Ba ñoom ak bari woon nañ, Xaadim Suur, Moodu Pen, bari nañu bari bari ñoo xam ne maa ngi leen di fàttaliku ni ñu nekkoon fi bokk allo, ay Omar Sall rahimahullah, yal na Yàlla dolli ko yërmande, Yuusu Sall moom doom Baay Mut Sall la, moom itam mooy magi am di Sall gundu. Ñu ci bari nekkoon nañ fi daal. Lu ko defee daal fi tàmbalee di fi jàng bari Serigne Cheikh Gaynde Fatma, Cheikh Omar Mbacké Gaynde Fatma indee école yi, daal di indi fii école, ñu daal di ñuy indil ab oustaz Sall, mu daal di nekk, mu daal fi tàmbale, moo fi njëkk a jàngale arab, oustaz Sall, Ibrahima Sall lu tudd, moo ko fi njëkk a jàngale. Mu fi jàngale benn at la fi jàngale, daal dem ñu indi fi oustaz bu ñuy wax oustaz Lo, sëñ Mbàkke Lo, moom ba mu dikkee at ma jeexut, ku ñuy wax oustaz jiite moom moo ñëw dikk àggale at moomu. Ba mu àggale at moomu ba noppi lañ fi indi oustaz Keba Samb. Oustaz Keba Samb moo ñu defal quatrième, ñu jàng ko fi. Biñ ko jàngee ba noppi ñu door a dem Taïf, door faa àggale ji sunum njàng. Demee fekk fa oustaz Thierno Khoule, oustaz Cheikh Mbacke, oustaz Dan Fall ak yeneen oustaz yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon, ñu fekk leen. Dëkk bi ci boppam nekk dëkk boo xam ne Baye Sëñ Diaw Mansour fonkoon na ko lool, fonkoon na ko, fonkoon dëkk bi lool. Moo tax waa dëkk bi lu ñu góorgóorlu rek doyut, ndax dafa wax ne bu ma doon samp ab xare di xare ji, waa Daaru Rahmaan Jaw ñoom laay jiital. Loolu wax na ko fi ba tàyyi ngir seen pastif ak seen pas-pas. Nee na su ma jotee ndigal it, bu ma gisee waa Daaru Rahmaan sama xol sedd. Waaw, fii gisaguma leen daal, maa ngi leen di seen, waaye bu ma leen gisee rek sama xol sedd. Moo tax war nañu cee góorgóorlu baax. Noonu tamit la bëggee woon nag bustaan, nag bustaan it noonu la ci meloon, noonu la ko bëggee woon, ndax da daan wax ne lee Sëñ Saaliwu def Tuubaa de, su ma ko amoon bustaan laa koy def, ndax ñun lu ñu am ci Sëñ Tuubaa rek Cheikh Mansour Diaw la, lu ñu am rek Cheikh Mansour, lu mu nekkoon rek loola la ñuy nekk, bu nekkoon leneen nit leneen rek la ñuy nekk. Kon nag ñu ngi sant Yàlla ba mu nekkee murit ñu nekk ay murit, noonu la ko yére woon. Loolu tim bi muy waxtaan naa ci Sëñ Cheikh Diaw, mu ne ma loolee bàyyi Sëñ Diaw waxoon ci bustaan de, loola laay wax ci Daaru Rahmaan Diaw gi. Man tam day lee ñu def Touba, Sëñ Saliou def Touba, su ma ko amoon it man fii laa koy def, Daaru Rahmaan Diaw gii laa koy def. Loolu barki démb donc waxtaan nañ ci ba àgg foofu. Kon dëkk bi dañ ko yemale wut ak fenn, yemale wuñ ko fenn nag. Ay waay ay kiyam it, ay doomam it ñu ci bari fi lañ ganee àdduna. Sëñ Cheikh moom mi ngi ganee àdduna Jawe la ganee àdduna, waaye sëñ Xaadim fii la ganee àdduna, sëñ Mat Jaw fii la ganee àdduna, ah ak ñun ñii ñëpp fii lañ ganee àdduna. Man mii ak sëñ Baara ak sëñ Axma ak sëñ Maam Góor Jaw ak ñu ëpp ci njaboot gi daal fii lañ ganee àdduna. Nga xam ne kon dëkk boo xam ne bu mu fonkoon la, bu mu bëggoon la ci xolam. Waaw, ba boo masaan ànd ak moom di wër ci àll bi di wër, saa bu ngeen di ñëw bay jub Daaru Rahmaan da ngay gis maanaam xar kanam bi ni muy soppikoo ci di wane mbégte, di wane ne dafa bég. Loolu moom képp ku ànd ak moom ku nekk loolu moom daa nga ko bàyyi xel, daa nga ko sant. Bu wàccee itam alhamdulilahi rabbil alamin lay wax, door a boot loxo ya, doxin wu sell wu teey wa, door a wuti ci ab néegam. Lii daal Baye Sëñ Diaw Mansour noonu la def. Keroog bi nga xamee ne Sëñ Cheikh gane ñëw na fi gane si ko, Baye Fallu Diop moo ma ko nettali, nee na Sëñ Cheikh amoon na aw fas moom àndaloon ñëw, ñoo ne fas Sëñ Cheikh la, xaw ma dañ ko jox ci yoon wi, xaw ma daal nu mu demee, waaye ànd naa ko fas. Baye Fallou Diop moo ma ko wax, Baye Fallou Diop a ngi dund ko dem naa la ko leen. Nee na fas wi biñ ko indee, nee Baye Sëñ Diaw nanguwul fas wi ñu ko yóbbu ca fas ya, ci buntu kër, ci buntu néeg bi Sëñ Cheikh nekk fi lañ yeew fas wi.
Muy bant boobu nekkoon ci buntu néegu Baay Sëñ Jaw bi, bant boobu foofu leen yeewoon fasu sëñ Cheikh Mbacke, fa lañ ko yeewoon. Muy bant boobu nekk ci buntu bi, bant boobu fi nekkoon, léegi def nañ fi ay mool mool. Loolu Baye Fallou Diop moo ma ko nettali. Ah, sëñ Cheikh fanaan fi rahimahullah, def fi ay ñaanam tim yu am solo def na ko fi, ndax wax nañ ne foofu noonu ci bant boobu def na fi ay ñaan. Fii jàkka ji nekk tim, fii jumaa ji nekk nii, muy fi ma la wax ne fi lañ njëkkoon a daal bi ñu fi dikkee, sëriñ Cheikh def na fi ay ñaan yoo xam ne ñaan yi ñu ngi ci biir suuf fii, ñu gas ko def ko fi. Muy dëkku barkeel, di dëkku jaamu Yàlla, di dëkk boo xam ne ku fi dëkk ku nekk war ngaa xam suuf si ngay taxaw, war nga ko xam, ndax liggéeyal nañ fi Sëriñ Tuubaa ba tàyyi. Sëñ Abdou Lahad daane fi ñëw, yónnee na fi tim ba tàyyi. Daaru Salaam bokki barga gi, su masaana am liggéey bu të lu mel ne am ngóob wala am ndéq, fii lay yónnee ci Baye Sëñ Jaw Mansour. Am na boo xamante sax sëñ Sidi mi ngi ñu koy nettali ne 1955 xaw ma 57, am na ndéqi moo xam ne Sëñ Abdou Lahad da ko doon sant Baye Sëñ Jaw Mansour. Nee na booba moom la Sëñ Abdou Lahad yebaloon, sëñ Sidim Sëñ Abdou Lahad mi moom la fa yebaloon, mu ñëwoon fi waxoon ko, wax si ko Baye Sëñ Jaw Mansour. Ban xëyee ñëpp dem, bañ àggee liggéey bi daal di egg. Sëñ Abdou Lahad yaakaarul woon ne manees na koo defee noonu, te la ko jàppe woon nag. Sëñ Abdou Lahad moom xam nga ko moom, borom Pastef ba ak nangoo liggéey bi, ku nangoo liggéey doon borom Pastef moom boo dikkee xaritam ngay doon. Moom Yàlla dimbali na ko, kilifa yi yëpp la amanteel, ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha. Loolu moom kenn du ko wax diggante Baye Sëñ Jaw ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, loolu moom dafa leer nañ sax. Bam ne ko sama loxo bii de dugal naa ko ci seen kër gi noo xam ne dugalewuma ko ci genn kër. Loolu foofu lan mën a yem. Digganteem ak Serigne Fallou kasaale ko noonu. Keroog bi ñuy xamee ñi ngi gas xeer ndok ba kilifa yi ñëw di nuyoo, kenn ku nekk ñu ne kii mooy diw doomi diw, ba agsi ci Baye Sëñ Jaw Mansour ne ko kii mooy Serigne Diaw moom Cheikh Mansour Diaw. Nee na daf maa téye daan na ma yow de sama baay Sëñ Fallu, daan na ko yow de sama baay, nee na sa baay lu àjjana xat-xat dana fa amum wooy. Waaye Sëñ Jaw ma ko nettali nii la ma ko wax. Nee na ma ne ko Mbàkke yow rek boo ko waxoon mu doy. Nee na booba nit ñu bari daanu na. Kon digganteem ak Sëñ Fallu moom kenn du ko wax. Digganteem ak Sëñ Basiiru radiyallaahu anhu, Sëñ Basiiru moom daf kaa bëggoon lool sax, ko bëggoon lool, daana waxtaan ak moom tam waxtaanu biir. Am nañ lu bari yoo xam ne Baye Sëñ Jaw Mansour nettali nañu ko ci digganteem ak Sëñ Basiiru. Waaw, wax nañu ci ay wax yu bari digganteem ak moom, xam ne nii ne cofeel, waxtaanu cofeel lay wan ak waxtaanu digal, di ko ko digal ak di ko wan fi nga xam ne foofu lay jaar. Loolu yëpp Baye Sëñ Jaw Mansour nettali nañ ko. Digganteem ak Sëriñ Cheikh moom duñ leen ko wax, ndax bis bi moom lay bokk na ci ñi ñu ciy fàttaliku. Naka noonu tim soxna yi tim kasaale ko noonu, li tàmbalee soxna Fadja, soxna Su Gaawaan, soxna Maymuna, moom ñoom ñëpp kenn ku ci nekk amoon na ak moom kóllëre. Soxna Xadi Fatma ñëw na fi moom ay at yu bari la fi ñëw moom, fii lim fi ñëw moom bari na. Tële kay moo tax ñëwatul, waaye lim fi ñëw moom bari na. Dikkee tim day ñëw yendu si fanaan, daan na ne sëñ Cheikh defoon loolu laay def. Am na at moo xam ne nii ni booba maa ngi nii toog ci wetu Baye Sëñ Jaw nii, soxna Xadi ñuy jàmmante. Soxna Xadi ne ko fii de boo fi ñëwee ni fi sëñ Cheikh defoon noonu laa fiy def, yendu fi fanaan fi, loolu laay def. Waaw, loolu la keroog soxna Xadi wax na ko nii sama kanam, nit ñëpp bëgg kontaan. Kon dëkk bi boo xoolee ci cosaan li noonu la. Biñ demee ba 1967, ñi wax ne 1967 la, ñi 68 ci la am teen bi, ñu bënn teen bi. En tout cas ci date yooyu daal la, dama teewlootul date bi waaye côté yooyu la, waaye am naa fu ma ko bind moom. Ci la teen bi bënn, teen bi di bënn tim booba nit ñi ña nga ca tool àllarba ba di fa liggéey. Bi teen bi bënnee ñu dégg yuuxu yi, waa tool àllarba ba dañoo daw ñoom ñëpp dikk, xam ne xéewal gi kon wàcc si na. Keroog bis boobu dëkk bi xumb na lool, ndax ndox yi ni mu jafe woon, waaye teen bi bënn na. Tey alhamdulilahi rabbil alamina, te itam kanam la jëm. Tey robinet lañ yor, Muy xel te kanam loolu kanam la jëm, ndax mag ñi liggéey nañ ko ba noppi. Kon lii fi des mooy xalaf yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo wuutu mag ñi, fexe tegee ca tànku mag ñi rek, boole seen bopp, ànd nekk benn. Kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, te muy dëgg ci sa xol, bañ a jëwante, bañ a rambaajante, bañ a warante, bañ a def kenn sa morom loo xamante ne bëggoo ko la ko def. Bu fekkee ne daal yow li ngay def, li ngay jëflante sa morom bañoo ko la ko def, loolu baax na. Waaye bu fekkee ne li ngay def sa morom ku la ko defoon du la neex, loolu kenn waru ko fee def ci dëkk. Loolu mooy yéene sa bopp, li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom, mooy li ngay def jàmbur yi buñ la ko defoon na la neex. Waaye di def jàmbur yi loo xam ne buñ la ko defoon du la neex, ba noppi nga ne li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp, loolu boo ko waxee fen wu nëbb dong la, te bu ëllëgee yow ma xam dana feeñ. Moo tax nañuy rafetal xol yi, kenn ku ci nekk li mu yéene boppam mu yéene ko moromam, ñu bokk ànd di jaamu Yàlla, di liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci sunnaam, liggéeyal Seexul Xadim ci tarixa bi, li mu digle ñu koy def te moytu li muy tere. Loolu mooy sunu njëriñu tey, mooy suñu njëriñu ëllëg. Ku tàmbalee ci Cheikh Mansour Diop ba léegi ci loolu rek lañ nekkoon. Kon loolu nañ ko sàmm ba loolee dara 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 bum ci saaw. Loolu daal nañ ko def. Baye Modou Ousseynou tim fàtte woon naa ko, moom itam ci mag ñi la bokkoon. Moom loo lim lim rek lu tee nga mën a nga fàtte dara, moom itam ci mag ñi la bokkoon. Ak maam Daam Fall, Baye Seydou Fall, moom Papa Leen, moom itam ci mag ñi lan bokkoon. Baye Seydou moo ci magoon ak Baye Daam Fall, ñu nekk fii ba mu yàgg ñu daal di rëddu xàll ne dañoo bëgg yoon wu jub kocc, ñu yóbbu ko ba Paaleen, mooy fi ñu daan wax Paaleen, nesaw na fee. Nga xam ne yoon wi noonu dañ ko natt lañ ko def, moo tax mu juboon noonu kocc ba àgg. Ñoom it ñu daal di samp foofee, fas yéene liggéey rek, kenn ku ci nekk bëgg a liggéey rek ba mën a jekku ndigal, ba mën a jekku addiye yi, ba lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko rek ñu mën caa taxaw. Lii daal mooy taxawaay bi nga xamee ne bil iqtisaar ci gàttal dëkk bi noonu la taxawee ci cosaanam, noonu la sampoo, nii tim ba tey tim noonu lay doxe. Kon nag kenn ku ci nekk na xam kay kilifaam mu def ko mu doon kilifaam. Baye Sëñ Diop Mansour dane woon nit ki du def boppam kilifa, Yàlla mooy xool ka ko soob mu def ko mu doon kilifa, kam def muy kilifa def ko mu doon kilifa, ndax loolu la Yàlla dogal. Soo ko deful mu doon kilifa du tee mu doon kilifa, te ba noppi weddi nga wax Yàlla, loolu nag ku ko weddi bu ëllëgee ak Yàlla lay def, wala yaasu billah.